Sëñ Moustapha lay itam nettali na ma loo xam nett naa ko ba tàyyi, ne ma sëñ Abibu mu mag moom mu baax ma moo ko nettali ne ko sëriñ bi daana wax ni képp koo xam ni amoo loo def ci ay bernde, nga xam ne amoo yow amoo ginaar sax amoo ko loo ci mën a def, comme nu bari ci nun ñi mbokki télé bi nga xam ne ginaar sax doo ko am boo mën a def, nga xam ne paas dem Tuuba sax léeg-léeg mën a laa tëj. Mais sëñ bi di wax ne kooku moom li ko sëñ bi sant mooy bu bis baa na seet fa ñuy defee ay bernde, fa ñuy defee ay xewale ki bernde, mu dem fa, te bu demee buñ dee defaree xewale ba noppi mu xewlu ca te fas ca xel ca ànd ca pëstéef. Nee na bu ko defee la ñuy fay borom bernde bi moom lañ koy fay insha allahu taala. Loolu it ba tey dara gën ko xewal. Waaye nag loolu mooy ki amul lenn lu mu def, waaye bis boo amee loo ginaar rek fi ne loolee ba tey xamal ne génn nga ci ñee moom, yaa ngi dugg ci ñi war a def moom. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la.